Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Wala tawil rek lañ ko mën a def. Tawil ba dëgg-dëgg, Yàllaa ko xam ak ñi ko xamal. Mbokk yi, suñu waajur bi dem nag di bàjjan Jaal Musaale, nit ku baax la woon. La ñu xam ci moom da di ko seede mooy jullit la woon. Bàjjan Jaal taalibe Cheikh la woon xaqan, daan pratiquer ay awraadam. Waaw, daje bu ñu daje, muy kër ga la ñëw wala nga fekk ko fii wala ca Tiwaawan, fu waxtu wasifaam jotee wala laazim dana xëwul dara. Sama xarit la woon, nee na tey la gën a nekk sa xarit. Xëy na danga ko dul tegati bët rek ci ñi Yàlla muur seen bët ba duñu gis ña nekk barzak, waaye am nañu Yàlla baaxe ci ay jaamam, yëkkati leen kiiraay ba ñuy gis ña nekk barzak ak feneen sax, ndax kiiraay yi mënul muur Yàlla, waaye kiiraay nit ñun nit lay muur, sama genre gi lay muur. Waaye nit dina àgg ci jullit ak sell, day am shafafiya ruuxiya. Tabaarakallah, dafa am aarabi boo xam pour mu dimbali ko mu jàpp julli ñaar rakka, bu mu xeeb kàddoom, ndax Yàlla ko bind. Jàkkaarloog Yàlla, wax ko li mu bëgg a wax, dina ko dégg. Arabi bi dafa téye ci mbubu kaaba gi ne: Yàlla, man sa jaam bu doy di bi de jaaxle naa. Su déggee ak bu déggul, Yàlla dina la ko loola jaaxal. Mu ne ko: man de dama bëri bàkkaar, dama néew doole te jaaxle naa, mënuma gindiku ci li ma nekk, te xam naa ne boo ma jéggalee, sa soppe bi, sa yonent bi dina kontaan lool, te nee nga bëgg nga trop sa soppe bi di kontaan. Boo ma jëlee tàbbal ma këru safaan itam, xam naa ni day góor mag, waaye Iblis dina bëgg lool, ndax balaa moo bëgg rek nga jël kenn ci njaboot sallallahu alayhi wasallam dugal ko fu xat ci moom. Mu ne ko: waaye boo ma jégalee, dégloo sa soppe, merloo Iblis, xanaa nag doo ma jël di ma sànni fële, di merloo sa xarit bi, di bégloo sa noon bi. Xam nga diggante boobu, Yàlla bu la bëggee may moo lay sax li koy ñaanee. Yàlla bu la bëggee may wala mu bëgg dajeeg yow, moo lay yee ca waxtu wa, wala mooy sànni ci sa xol nga dem wéet wax ak moom, mu may la. Bu kenn yaakaar ne ñaan yi nga ñaan wala li nga def say pexe bopp la, du say pexe, waaye Yàlla moo la bëgg sobe, sànni ko ci sa xel ba nga mën a wéet ak moom. La ma waxoon sama njëlbeenu wax mooy Yàlla ku mu sës fu mu sës moo fa mën dara. Suñu waajur yi la Yàlla ci yaakaar, Yàlla ci mën, te yërmande ci moom lañ koy séntu, séntuñ ci kenn. Yal nañu ko Yàlla yërëmal, yal na ko Yàlla teere yërmande bu yàgg ak njëggal, ndax fa mu ne moo gën a wéttaliku suñu àdduna bu lëj ji. Ñu ngi ñaan Yàlla teeroo ko yërmande bu yaatu. Loolu yi nag Loolu nag kàddu suñu sëriñ Cheikh Hadj Malick Abdel Aziz mi nga xamante ne wóllëre bi nga xamante ne Yàlla takke woon na ko maam Moussa Ale ak maam Cheikh Sidi El Hadj Malick, fii lañ ko fekk di ko doxal muy rafet rek ba Yàlla boolewaat leen ci tariqa Cheikhuna Ahmed Tidiane, mu jàpp ci moom wér. Kon loolu beneen boole la. Ñu ngi nuyu baax, wax nañ ma ni sama pap Mouhamadul Mansour Mbaye teew na ci jotaay bi, nga xam ne jotaay bi jotaayam la, dëj bi dëjëm la. Liñ fi doxal lépp mooy joxe ndigal li ñu mën koo doxal. Moom lañ fi toogal, ñu fi nekk ñëpp moom lañ fi wut. Du nuyu nijaay daa góor mbaay ak njaboot gi yëpp. Loolu mooy kàddu yi nga xam ne Sëriñ Maodo waxoon na bu ñëwee ñu jottali ko njaboot gi ci rakkam ji dem, soppeem bi dem, waaye taalibeem bi nga xam ne Yàlla moo leen boole ci tariqa bi, mu doon ku fidèle. Bàjjan Jaal du nuyu Sëriñ Maodo mu wala mu ñëw ci këram te indiwul cadeau, moo xam hadiya bu lu muy doon, jox ko sëriñ ku mu gis ci kër gi teg ko ci loxo. Musuma koo gis mu ñëw ci kër ga nuyu ko loxo yi neen. Da ko sopp nag doo ko teral. Yonent salaay salaam nee na dee leen joxante ay cadeau, buñ la jox rek ngay dama ko yeyoo. Dee leen joxante ndax hadiya dafay yokk cofeel. Bàjjan Jaal du ñëw mukk kër Sëriñ Maodo te jikkutul teraanga teg ko ci loxo sëñ, wala ku mu gis ci kër gi mu teg ko ci loxo. Ànd na fekk Cheikh Tidiane ba tey, nit ku tabe la, ku baax la, ku yiw te bëri sutura, du fekkee lu ñaaw, lu mu dégg, lu mu mën a dox ba mu yëwul. Bàjjen Jaal du ci tàyyi, dina sol dàllam. Jëf ju baax yooyu Yàlla na ko fekk fu mu tëdd ak yërmande bu yaatu. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Moo tax ta'wil rek lañ ko mën a def. Ta'wil ba dëgg-dëgg Yàllaa ko xam ak ñi ko xamal. Mbokk yi, suñu waajur bi dem nag di bàjjan Jaal Moussa Ale, nit ku baax la woon. La ñu xam ci moom da di ko seede mooy jullit la woon. Bàjjan Jaal taalibe Cheikh la woon xaqan, daan pratiquer ay awraadam. Waaw, daje bu ñu daje muy kër ga la ñëw wala nga fekk ko fii wala ca Tiwaawan, fu waxtu wasifaam jotee wala laazim dana.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.